Mboolem murid yi déglu leen ma yaalaan ci biir Seex Anta bu leen nelaween. Mboolem murid yi déglu leen, déglu leen ma yaalaan ci mbiri Seex Anta bu leen nelaween. Li may nelaw nelaw du teema yeete, li may gëlëm gëlëm du teema woote. Amaana kuy nelaw nelaw lu
Kon day yàlla bala ñoo dugg ci maam Cheikh Anta Mbakke borom Daaru Salaam,
bu leen di fàtte Yàlla
ñu def laytaay tuuti ci ay maamam yu tedd yooyu
ak mbugal yaa
da ci am solo.
Bareem ca lay jëf loo gis
Seeni jaar-jaar ak njaboot yi ko suñu borom subhaanahu njaboot yi leen Yàlla baaxee,
xew-xew ngir kun gisul
ko defee da ngay daal di xam maam Cheikh Anta nii mu mel li ko waral.
Ngir kun gisul.
Sëriñ Fadilu daana wax ne maam Maharam Mbakke mooy suñu àddinaam ñun waa Mbakke.
Ba xam la muy def.
Booy lim beeg si foofu mën ngaa taxaw. Maam Maharam nag ñu koy wax gën koo xam ci Muhammadul Xayri lañ ko doon wooye, waaye maam Maharam mel ne moom la gën a siiwee. Maam Maharam ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ci baayam ba njëkk ba mokkal alxuraan ci la baayam faatu wuy ji boromam, mu daal di laxas. Ba mu laxasee nag dafa dem dëkk bu ñuy wax Tabbilang ca Kajoor ngir di sàkku ji xam-xam ci góor gu mag, boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Maam Masamba Caam. Fa la doon sàkkoo xam-xam, fa la daseek Sëriñ Maxtaar Ndumbe mu daan sàkku xam-xam foofu yi. Fa la dajeek ku ñu wax Mouhamadou Lamine Sarr mi sañcoon caareen jama.
Moom la ñu waxoon yeneen ya ak lab
Sëriñ Maxtaar Ndumbe moom yi Sëriñ bi wax na ne képp ku jamononteek moom ci jamonoom mooy sab sang ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
ak xutbu ya. Radiya anhu laa wal makaayu wa fil hadiis in ahabba laahu.
Bi nga xamee ne maam Maaram nekk na ci góor googi dafa jànge di maam Masamba Caam, dafa boole woon di jàng ak di liggéeyal sëriñ ba. Am na sax ñu ne dundu njaboot ga moom moo ko gàddu woon. Maam Maaram ba mu demee ba àggale am njàngam dem bay tàggoo la sëriñ ba ñaanal ko, wax ca moom wax ju rëy jooji, wax ju siiw, ndax dafa wax ne pënd bi woy na Mbàkke, mooy barke bi tuxoo na fii dem ci waa Mbàkke, ndax kii diir bi la fii nekk dafa boole woon di jàng ak di ma liggéeyal. Noonu ba Maam Maaram noonu la fa jóge ñibbisi Jolof, sañc dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke saa ñànka. Ba mu ko sañcee foofii la denc soxna, mu denc doomi nijaayam ji ñuy wax Awa Ñang. Awa Ñang moom it am na ñoom ñaari doomi jigéen ak benn doom bu góor. Benn doom bu góor bi mooy Ibrahima Awa Ñang. Ibrahima Awa Ñang mooy maami waa Mbàkke dimbu. Ñaari doomi jigéen yi, kenn ki mu ngi tudd Asta Mbàkke. Asta Mbàkke moom yi mooy yaay Ahmadu Asta Mbàkke mi sañcoon Afe. Beneen doom bu jigéen bi tudd Soxna Mbàkke mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala.
Yàlla yebal Jibriilu ni ko sunu dootu doon marsoolu.
Maam Maaram Maam Maaram jëlaat na soxna suñuy wax Farimata Sekk, am ca ku ñuy wax Ahmadu Farimata muy ab taawam ak Cerno Farimata. Mu dem Buso bee jël fa soxna Buso, am fa ku ñuy wax Ahmadu soxna Buso ak Sayer soxna Buso. Ahmadu soxna Buso mooy maami maam Jaara, moo jur maamu Asta Waalo. Sayer soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. Di ki ne ni maam Maaram mu dem dëkk bi ñuy wax Mbayeen, jël fa soxna Mbay, am ca ku ñuy wax maam Abdu Mbay. Maam Abdu soxna Mbay lañ ko daan wax. Jëlaat na suñu wax ab sañ soxna suñuy wax ab sa Njaay, am ca ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. Jëlaat soxna suñuy wax ay sakkan. Ay sakkan moom yi nag am na fa fukki doom, waaye fukki doom yépp dañoo jiitu ji ba mu des maam Balla moo ci dund. Maam Balla moom yi mooy waajuru Maam Mor Anta Sali, muy waajur maam Cheikh Anta.
Maam Maaram jëlaat na soxna suñuy wax Xaddi Jóob, mu am ca ku ñuy wax Seex Ahmadu Xaddi, mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ ma Abdu Mbàkke ca Mbàkke Baari. Kon borom Daaru Salaam ñi ñooy ay maamam. Waajuram wu jigéen di soxna Anta Njaay, ñu tudde ko soxna Asta Waalo. Soxna Asta Waalo moo ko yar, yar ko mook soxna Jaaratullahi Mariama Buso. Soxna was Asta Waalo wax na ne Ahmadu soxna Buso mooy ma waxoon léegi mooy waajuram. Ahmadu soxna Buso, soxna Buso mooy waajuram. Soxna Buso maam Maaram a ko yoroon. Ahmadu soxna Buso maam Maaram mooy maamam, mooy baay, mooy waajuram. Waaw, maam Maaram mooy waajuram. Ahmadu maam Maaram moo jël Ahmadu soxna moo jël soxna Buso am ca ku ñuy wax Ahmadu soxna Buso ak Sayar soxna Buso. Ahmadu soxna Buso moo jur maam Asta Waalo. Kon maam Cheikh Anta ñi ñooy ay maamam yu tedd yu màgg yooyu nga xam ne nit ci diine la, nit ci lislaam, nekk ay desiti way baax, bokk ca gaay yu tedd yu baax yàlla na bokk di ay royukaay, nit ci alquran ak sunna, daan ko jëfe, ragal yàlla lool, maandu lool, ñoom ay maamam. Loolu dañ ko doon def laytaay rek ngir ñu xam ay maamam, kiy diglu xam maam Cheikh Anta ay maamam da ciy am solo. Bu defee ñu ñëw ci jëmm ji maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Bu ko defee borom Daaru Salaam mi ngi gane àdduna Poroxaan ci 1866 la gane àdduna ca Poroxaan. Waajuram wu góor ñu ngi ko waxoon léegi di sëriñ Mor Anta Sali, waajuram wu jigéen di soxna Anta Njaay. Maam Cheikh Anta Mbàkke sëriñ bi magee na ko lu toll ci 15 at. Mu demee ba mat dal jàng, ñu ko baaxoo def ci doomi soxna yi ak doomi jullit yépp rek, képp koo xam ne mat nga am nga juróom-ñaari at wala juróom-ñett ba mata dal jàng, ñu jàngal alquranul karim, ñu jébbal ko sëriñ Ndaama Abdourahman Lo mu jàngal ko alquran, ak ku ñuy wax sëriñ Mor Seck it jàngal na ko. Am njàngam xam-xam sëriñ Mor Jaara jàngal na ko xam-xam. Ku ne xam ne nag ñi ay université yu mag lan ci seen jamono, ndax bari na ñu ñuy tudd ci réew mi ñu yor fi ay daara yu mag géeju ci fànn xam-xam yépp, ci ñoom lañu jaar. Mel ne sëriñ Mor Jaara moom université bu mag la woon. Sëriñ bi tamit jàngal na ko xam-xam, moom sëriñ Touba jàngal na maam Cheikh Anta Mbàkke xam-xam. Maam Cheikh Anta mu doon ku teel a aju ci sëriñ bi, ginnaaw bi mu àggee am njàngam ci la delsi ba géeju ci mboolem fànn xam-xam yépp, mokkal alxuraan mokkal gu rafet. Ci la nag géeju, ci la delsiwaat, nanguwut a tàqul ak sëriñ benn yoon. Mu doon ku teel a aju ci sëriñ bi, ñuy nestali xista boobu nga xam ne moo tax sax mu jébbalu ci sëriñ bi. Bi nga xamee ne sëriñ Mor Anta Sali mi ngi wàcc, mi ngi nekk ci wàccaayu génn àdduna, dénkaane yam doon dénkaane ak sëriñ bi boobu soxna Anta Njaay mi ngi doon dégg. Waa jaar dégg ñuy wax rek mu taxaw dégg ko sëriñ bi moom Maam Mor Anta Sali di wax, ko dénk njaboot geeg ya ci aju. Waaye sëriñ bi di ko wax wax ju yéeme. Ci la nag daa di dem jël lenn ci ay takkaayam jox ko maam Cheikh Anta, ca booba gone la day, na ko sa mag jee bu ko def doomi bàyyi mukk, def ko ab sëriñ, demal jox ko sa bopp. Bi sëriñ bi génnee, maam Cheikh Anta sukk ci kanamam daat koy jox boppam. Mu doon lu yéeme, moo kon moom moo njëkk a jébbale boppam Sëriñ Tuubaa mu maam Cheikh Anta Mbàkke ci ay mbokkam. Moo tax Sëriñ Musaa Ka ne ko yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa niroowul ak kenn. Mu doon koo xam ne loxo ndijooru sëriñ bi la woon moom maam Cheikh Anta, waaye sëriñ bi fonk ko lool moom borom Daaru Salaam, moo tax mu jox ko Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta mi demoon na fekki sëriñ bi, demoon na fekki Sëriñ Tuubaa Gabon, demoon na defoon na ay pexe ba fekk sëriñ bi Gabon ginnaaw bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñëwee defee ay pexe moom ba dem. Ba muy ñëw la ko sëriñ bi ne boo demee Daaru Salaam nga wool ma Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta bi mu ñëwee bi ñu ko waxee ci la defee ay pexe ba dem fekk sëriñ bi foofee. Mu nga àndoon ak sëriñ mu Njaay Jóob. Mu doon lu yéeme, mu doon koo xam ne ab liggéeyam bokk na ci daana dox diggante sëriñ bi ak tubaab yi, fexe ba amonte connaissance ak tubaab yi ngir di leen leeralal mbirum sëriñ bi, di leen wax ne day moom day aw ay taxu koo jug, jàmm rekk moo ko tax a jug. Kon mën ngeen koo bàyyi mu dellu ci ak njabootam ak yee ca aju yépp di ko leeral. Ci sababu maam Cheikh Anta moom yi ak Cheikh Ibrahima Fall ci jokkoo gun daan jokkoo ak tubaab yi, loolu yi tax na ba tubaab yi seen xel dellu si ak dogalu Yàlla ak liggéey bu naroon a jeex ba tax ñu indi sëriñ bi. Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam moo njëkk a mool xasida yi sëriñ bi, ndax ba mu demee Gabon jamono booba la sëriñ ba jotoon a bind lépp da ko indi roñ ko lam ca mën a indi mu indi ko, bi mu ñëwee mu tàmbali ko mool. Mu kon moo njëkk a mool xasida yi sëriñ bi moom maam Cheikh Anta. Mu doon koo xam ne daana xal ay yoon ci diggante Touba ak Njaareem ngir yoon yu gaaw yoo xam ne dana yombal dem bi ngir fekki sëriñ bi. Moom daana ko def, daana xàll ay yoon yu jëm Njaareem ca sëriñ ba. Daana tabax ay jàkka ci yoon wi ak feneen moom maam Cheikh Anta. Daana tabax ay jàkka ci yoon wi ak ci feneen yeneeni yoon, daana ko fa di leen dimbale, di leen àggaleel ay jàkka gee ca aju yépp. Mu doon ko daan dimbale nit ñi ci jamono yi bekkoor, di leen fayal ay bor. Bari na ñoo xam ne moo leen fayal ay bor. Daan dimbale nit ñi ci jamono yi bekkoor, daan leen jox ceeb ak diwlin ak yépp rek di leen dimbale. Mos naa séddale ay conteneur ceeb mu maam Cheikh Anta ci réew mi, ay conteneur ceeb mos na koo séddale ci réew mi. Mu doonoon ku fonkoon jaamu Yàlla, mu doon ku lewet lool moom borom Daaru Salaam. Mu doonoon ku daan ku fonkoon lu lew, daan ko sàkku. Daana commerce ci réew mi ak ci biti réew moom maam Cheikh Anta. Ci atum 1919 moo ëppoon alal ci réew mi ci Sénégal moom maam Cheikh Anta. Ci atum 1919 moo ëppoon alal ci réew mi ak lu demee ne ay oto, moo ëppoon alal ci réew mi ak ay oto. Ci atum 1906 la sañ ci Gaawaan, sëriñ ba fekk na ko fa ci 1903 moom maam Cheikh Anta. Dem na Màkka ànd ak sëriñ Mbàkke Buso ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëriñ Alxaaji Takko ak mag ñu bare bare ñu ànd ak moom maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta ci atum 1927 ginnaaw bi sëriñ bi làqoo 1930 lañu ko génne réew mi yóbbu ko Ségou, mu am fa juróom 5 at ko génn réew mi yóbbu ko Ségou, mu am fa 5 at. Nga xam ne mboolem loo xamante ne bi sëriñ bi bëggoon na ko rek ca la nekkoon, daan xeeñcu mbirum sëriñ bi, du daawut nangoo tàqalikoo ak moom benn yoon. Loolu tax bi sëriñ bi sañcee Daaru Salaam, fi sëriñ bi sañcee Daaru Salaam ba suñu borom subhanahu wa taala wan ko leeru Tuuba, mu dem sañci Tuuba, ci la jox maam Cheikh Anta Mbacke moom la njëkk a seexal kon, boole ko 90 taalibe ak juróom-ñeent ca jox ko Daaru Salaam. Ca boobu mi nga am 18 at. Mu doon lu yéeme nag wax dëgg Yàlla. Sëriñ bi muy sañ Tuuba mi nga am 30 at lan wax. Waaye wóolu gum ko wóolu woon ak doyloo gum ko doyloo woon moo tax mu ne ko yoral ma sama saaxir ma yoral la sa baatin. Li fépp fu Musaa lu masaa xew ci këri diine yi moom sëriñ bi daan yabal, mu daan ko doxal kóllëre digganteem ak nit ñi ñim seqaloon ay kóllëre lépp daan ko dox di leen jox ay hadiya moom maam Cheikh Anta. Fépp fu sëñ bi féete woon waa réew mi rek mu féete fa foofa ñooña. Muy koo xam ne yóbbu googu ñu ko yóbbu woon Ségou, nee nañu mag sëriñ bi moo nekkoon li def ci liggéey bi yaa koy àggale. Moo tax Sëriñ Moussa Ka di wax ne ku doon du saahir wala ñedd baatin, saahir balaa maa taxaw am baatin. Waaw, mu doonoon ko baax mu maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam, doon jaamukatu Yàlla bu mag, doon ku ragal suñu borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi sañ ci Daaru Salaam jox ko ko, ñaan fa ñaan gu am solo. Sëriñ bi ñaan Yàlla na ko mbootu Màkkatal Mukarrama ak Madina Munawwara day, maa ngi ñaan sama dëkk bi Daaru Salaam ak Touba nanga ko def comme noonu yi ñooñu ne suun suuf barkele, na ko suuf si barkele, suufas Daaru Salaam ak Touba. Kon dëkk bi Sëriñ Touba njëkk a sañcal boppam, moomal boppam, moom la ko may. Loolu nag lu rëy la. Daal di wax ne amin bi daaril fata Touba li maskanit daari salaami kama Makka bil Madina. Ñaan fa jàmm ju sax ak mbooloo moo xam ne dañ fay ñëw, mbooloo moo xam ne jaamu Yàlla rek la moom la ñu ittewoo. Ijaal salaamatan tadoomu yaa salaam liyaa wali xiyaali fi Daaru Salaam. Loolu boo demee Daaru Salaam rek danga ci xam dara. Mu doonoon koo xam ne taxawkatu guddi la, daan jaamu Yàlla. Waaye mu doon koo xam ne sikkarkat la, muy jàngkatu Alxuraan. Doonoon koo xam ne guddi yépp dafa daan taxaw. Doonoon koo xam ne noobu la moom Maam Cheikh Anta, boole ñaar yépp. Boo gisee ca taar ba masha Allah, ak xam-xam bu sell ba, kanam gu leer ga, lépp ak mbubb yu rafet yam daan sol, lépp tollu ko fenn àggut ca xol ba. Ñu ne sëriñ bi mos nañu mag ñi jàmbat ci yére yi Maam Cheikh Anta daan sol ak ya ca aju. Na sëriñ bi da koo fonkoon lool, bëggutoon lu ko metti mu Maam Cheikh Anta. Waaye sëriñ bi dañ leen yii muy sol day nekkut ci xol bi, xol bi de man dog maa ci nekk. Waaye loolu lu wér la. Ñu ne am na ab doom bu fa nekkoon bi sëriñ bi Maam Cheikh Anta ñëwee, sëriñ bi daan ne doom bi kan moo koy na am ko an doom bi mu génn néeg bi, ñii wuti luñ koy tibbeeg, ñii wuti fu lu ñuy jàppeeg ca aju. Moom Maam Cheikh Anta dara ji mu soloon ju yeex ji mu lalal rek tibb doom bi sotti ci kawam, ëmb lépp dem tuuri ko. Ñu xam ne kat kii day sol gii day newut ci xol bi, du ak bëgg àdduna. Loolu nag lu jar di bàyyi xel la. Kon ñu ñëw ci ñi nga xam ne Seex yi nga xam ne sëriñ bi boole na ko moom, ñenn ci ndax bari na lool.
Waaye ñi ci gën a ràññeeku danañ ci ñëw insha allahu rabbi lim seeni tur.
Doo yox ya xeeti ngir pexem xanaasi.
Kon ku ñuy wax Sëriñ Ma Njaay Jóob ak ku ñuy wax Alxaaji Ibrahima Dia, Sëriñ Mayoro Fall, Sëriñ Mor Fati Touré, Sëriñ Ma Silla Anta ak Sëriñ Góora Baaxum. Ak sax Seex Njaga Joor Silla ak Sëriñ Ma Silla Ndaak di waajuru Maam Njogo Silla. Ñi bokk nañ ci seex yi Maam Cheikh Anta yi nga xam ne ñoo gën a fes ci Daaru Salaam ak ñi nga xam ne tudd ñu leen, ndax bi sëriñ bi sañcee Mbàkke Bawal, ñi jébbaloon ci sëriñ bi, bi sëriñ bi ñëwee Mbàkke Bawal, ñooñi bi maam Cheikh bi sëriñ bi sañcee Tuubaa da leen a booleeg Maam Cheikh Anta, mooy ñi jébbale woon ci Mbàkke Bawal muy toll 99. Sëriñ bi ne ko boo ci nekkee, boo ci àndee mu ñaata? Mu ne ko 100. Mu ne ko may naa la jëlal lool yi ak dëkk bi. Kon moom dañ njëkk a seexal, kon ni ma ko waxee ci ginnaaw. Kon ñu ñëw ci tàgg yi nga xam ne Sëriñ Moussa Ka wax na ko ko. Moo tax Sëriñ Moussa Ka na ko lu ne yaa ko njëkk a am ci soo daan, yaa ñuy mosal di ñu musal ci ay daan. Ne ko lu ne rek yaa ko njëkk a am ci soo daan, yaa ñuy musal di ñu musal ci ay daan. Jaaraama Maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe ca gëm yonen ba. Yaa aj umra dem Musdalifa siyaarati fii Madinatul Munawwara. Na ko Ahmadu Njaay Mayoro Ibrahima yaa leen xamal maqaama Ibrahima, ramm nga leen tàggoo ak sunu ba. Muy Ahmadu Njaay Jóob ak Alaaji Ibrahima Ja lay junj foofu yi. Yaa fi demoon Konaakiri ku Kongo fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo. Mbërëm Sëriñ Tuuba manees ko daan, ma ngay takki ndombaam te peyi diiwaan. Maam Anta Njaay wàcc nga, am nga yaaram, am yilimaan, galliwuloo ci maaram. Yilimaan ji mooy Sëriñ Afiya. Dem na ba ne ko amaana kuy ndokki wiccax baaraam ba ca yaa canal ndeyam baayam ba. Wax ju rëy. Nee na ko amaana ku lay joxar bi nan la ndokk la ndokk rek ci natt bi la dal. Ca day waajuram de ba muy labadi yaayam, can nga yaa ko ko jox, can nga yaa ko ko jox. Wax ju yéeme ju jar di bàyyi xel la. Na ko mënuñoo wax ba suul sa ndam yii, mënuñoo wax ba suul sa jëf yi, ngir foo taxaw ràngoo nga ne li Bàmba. Bàmbal takkal na la midaayi baatin, amul ku koy tekki kurut borom kun. Yóbbu gin ko yóbbu woon Segu jàpp ko, moo tax mu ne ko sa yan bu rëy bii day tiis na mboolem Sénégal. Ca tawatoo kalaame woo nihma rijaal. Waaw, fa yajuru yajuru man yasburu fii sabrun jamilun. Mbàkke yaa wakiilu, yaa wóolu rabbul arsi maa la wóolu. Nee na ko nag natt yi moom day boo rek bari jaloore ak gudd tànk la mbër di duure. Kon ñu ngi taxawlu fii. Maam Cheikh Anta moom day géej, kenn mënu koo jeexal, waaye dañuy taxawlu fii di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu taas ñu ci barkeem, di ñaan lépp luñ fi wax rek ci loo xam ne juum nañ ko ci, man xam ne matadik doomu aadama la, waaye lépp lu ci jub Yàlla la. Bëggoon a defar ak bëgg lu baax rek, ak di sàkku tuyaaba ak sàkku yiw ak waxtaane gaa yu baax yi la ci nekk ci yiw. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na zakkira ni sikri saalihiina tansil rahma, waxtaane gaa yu baax yi day tax suñu borom wàcc yërmandeem ci kaw suuf. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla na wàcc yërmandeem wàcce ko ci kaw suuf, rawatina ci groupe bi, rawatina soppe yi Sëriñ Dame Diouf. Waaye Yàlla wàcce ca daara ja, defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq. In uridu ila al islaaha ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ay at di palam tunne ba.